Te wéral la ak defal ko mboolem jullit. Mbokk yi, liñ ciy teg mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu caméra yi, nga xam ne moom mooy waa Ndiamé TV, di waa Daaru ca Kanam, pour seereel leen rek, ndax seen image fu muy dem, suñuy kàddu fu ñuy def rek, image yi ko fay yóbbu. Te jëmm ju tedd moo leen yebal, muy Seydina Aliou Cissé, di sëriñu Cheikh Babacar, waaye di waajuram, di xalifa Ndiamé borom daaw koy kaw suuf, di jëwriñu Sëriñ Mountakha Bachir. Kon ñu leen di xamal ne Gandiaye ngi nii, kilifa diine Gandiaye ngi nii, kenn desul. Bi ci jiitu muy ki doon wax léegi, moo yor communication bu Gandiaye yëpp, waaye nekk jëwriñ ci jumaa murit bu Gandiaye. Imaamu jumaa murit bu Gandiaye ngi nii toog. Imaam ratib mu ngi fi, ndax rakkam moom bokkal ndey baay mu ngi toog, muy imaam As Ndiaye. Oustaz Lamine Gueye di waa kër Cheikh Ibrahima Niass, di kilifa diine bu mag, di doxal ci diine bi diine, mu ngi fi toog. Waaye boo xoolee ci kaw fauteuil yi jàkkaarloo, ku ci mel ni imaam Kayre mu ngi fi, ku ci mel ni imaam Modou Ndour mu ngi fi, imaam Moustapha Boy mu ngi fi. Bàyyi jotaay bi nga xam ne ñëpp lañ ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, muy bàyyi Moussa Sy, nga xam ne bañ fi tàmbalee ba tey ñu nag moom ñoo tàmbale, mu ngi fi toog jotaay bi. Baye Amane Ndiaye ngi fi toog, mosu ko wute, waaye Baye Amane Sy ñu ngi koy ñaanal sa borom guddal fanam te wéral ko, ndax moom mooy imaamu quartier bi. Imaam Oustaz Mass Dia mu ngi fi toog, nga xam ne biñ tàmbalee ba tey kaamil bi ci moom la ko sëñ bi teg ci ay loxo, mu di ko doxal comme ni ko Baye Gora waxee léegi. Waaye ñu lay xamal ne yéen waa Ndiamé TV ak Touba Ca Kanam ak Daaru Ca Kanam, kii moom mooy imam Sow, moom it di nga xam ne moom moo jiite xaadira bi ci Gandiaye, mu ngi ni toog. Ah, sëñ Fay bi nga xam ne encore kilifa la, muy kilifa diine, mu ngi ni toog jotaay bi. Kon daal ñu leen di xamal ne Gandiaye ngi ni toog, ñii toog yépp nag, ndax sang bi lay faral di wax ne ku lim am loo fàtte, loo jum sax, waaye day am loo fàtte. Waaye ñu leen di xamal ne imaamu Gandiaye yëpp a ngi toog. Suñ tuddee ñooñu nag, tuddaal nañ ci imaam Oustaz Loum, ndax njabootam, ay njabootam ñu ngi fi toog. Kon xëy ma Gandiaye yëpp a ngi toog. Waaye ñu leen xamalaat ne autorité Gandiaye yëpp a ngi teew, ndax délégué de quartier ngi ni toog. Amaana tey soxla yee bari, yëf yi am ay xat-xat, waaye ñu bëri dinañ ñëw ci ngoon bi. Ñu leen di xamal ne aussi kilifay quartier baa ngi nii toog. Suñ ne kilifay quartier bi, mun nañ cee jukki kenn wala ñenn, ndax buñ ne Baye Cheikh Ndior mu ngi fi toog, jàkkaarloo kër sang bi, di muy jur ci moom, di lépp ci daara ji. Kon bu fi toogee, bu njëkkee nuyoo bi teg ko ci loxoom, dana ko séddale mboolem kilifa yi fi nekk. Bàyyi tam gis nañ leen yéen ñëpp, ñu ngi bég, ñu ngi kontaan. Suñuy yaay it ñu ngi fii toog, yaa ngi Cheikh baa ngi toog, muy mel day fay den ak ndeysaan suñu yaay bu baax, muy soxna yaay Fall mi nga xam ne mooy soxna yi Baye Moussa. Ñoom ñëpp ñu ngi toog ay jigéenam. Kon daal ñu lay wax ne Cheikh Babacar, sëñ góor, ay bokkam a ngi toog, waaye Gandiaye a ngi toog, waaye ay taalibe a ngi toog, waaye taalibe yeneen dëkk yëpp ngi toog. Ñu leen di xamal ne yéen waa Tuub, waa Daaru ca Kanam ak waa Ndiamé TV, ngeen xamal ñu ne liggéeyu sang Cheikh Babacar mooy lii, parce que liggéey bi su nekkul doon rafetal ak teg ko fi nga xam ne foofu la ko sant, kon lii du am. Parce que koo oo tëbal muyu la teraanga ja nga seq ak moom moo tax. Kon wane na yar, wane na taalibe, waaye wane na dëggal, waaye wane na dëggu te nëbbul nag liñ ko jox. Kon loolu moom ñu ngi leen koy seeral, ah, di ñaanal sang Cheikh Babacar sa borom guddal fanam te wéral ko ba nga xam ne li ko Seydina Alioune teg ci loxo, Yàlla na ko Yàlla may kàttan ak wér moom àggali ko te ñu ànd koog moom. Ñu ngi leen sant, leen gërëm, di wax ne guddal nañ, waaye ñu ngi jégalu dañoo bëggoon def présentation bi. Asalaamaaleykum, Imam Mor, kàddu gaa ngi noonu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, te di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di ñaan Sëriñ Muntaxa Mbàkke, al xalifatul aam li taifati al muridiya, Yàlla ko Yàlla yàggal lool te mu ànd ak wér, moo képp koo xam ne mu ngi ànd ak moom rek ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Ñuy ñaanit Sëriñ Moussa Jàmbe Daaru, borom daaru, Yàlla na Yàlla taxawal mboolem luy yëngu ci si ñoom, Yàlla na Yàlla dëgëral seeni tànk bi jaay nabi Mustafa Karim, ndax yooyu yëpp tawféex la. Ñuy nuyu suñu xarit, suñu wëllëre Cheikh Babacar, Ko ñaanal bu baax a baax. Yal na Yàlla dëgëral ay tànkam. Yal na ko Yàlla sàmm, aar ko, musal ko, musal ko. Moom mboolem koo xam ne ànd naa ak moom di liggéey liggéey bu rëy bii. Ndax kat lii muy liggéey, muy liggéey bu rëy si lislaam. Ku ko xam sa njëlbeen nga xam nga ne am nay tànk kanam, waaye amul tànk gannaaw. Day dem ci biir kër lañ ko doon defee, tey mu ngi ci mbedd. Dana jóg fii dem ci bayal ba ci stade, lépp ci kanam. Di nuyu ñii yor caméra yi, muy waa Njàmbe Daaru ak waa Daaru ca kanam, Njàmbe TV ak waa Daaru ca kanam. Daaru moom mos des gannaaw, toujours ca kanam la, ak daaru bu mu mën a doon ca kanam la rek. Yàlla na gën a jëm ca kanam tey ànd ak salaam. Yaay nabi Mustafa al Karim, barke Borom Tuubaa. Di ñaanal ñëpp, den xamal ne Cheikh Moussa liggéey bu rëy, daawatul xaq lañ woote. Daawatul xaq nag, ku ko dégg te xam ko, xam nga ne dëgg rek mooy dëgg te mooy njëkk mooy mujj. Sëriñ bi dafa wax ne rafa xani ilal jinaani jiimu. Jiimu boo ko calculé mu jox la 53. Nga jël Ahmadu calculé ko mu jox la 53. Nga jël njàmbe jiin miim yaa nga calculé ko muy 53. Kon lépp Ahmadu la, Ahmadu ak cant dong la. Kon cant ca kanam rek, jokkoo ca kanam waa Njàmbe daal. Yal na Yàlla defal tawfeex tey si barke Borom Tuubaa. Di siyaare mboolem ay ima yi fi nekk, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Waaye nag si liggéey bii taxoon ñu xëy daje fi muy njàngum alquran, ziar bi ñu si jiital Mass Dia, di ko teg si loxo mu tegal ñu ko si mboolem ay ima yi fi nekk ak mboolem ahlu xasaay yi nga xam ne ñu ngi fi. Ndax ndaje murit kat la sa jiitu mooy alquran, boo ca noppee xasaay moo cay tege. Alquran nag sëriñ bi da ko tegoon foo xam ne tegu fa dara. Dafa wax ne suma ndàmb, suma trésor, alquran la ak xadis. Mooy suma ndam, mooy suma trésor. Waaye du dajale xaalis ak i or ak leneen ak leneen. Ba tax na Yàlla may na ko si alquran loo xam ne mayu ko kenn. Ba tax na réew mi mu dëkk ci àdduna bi mooy réew mi ëpp daara ci àdduna bi. Kon loolu ndamal Sénégal la, ndamal nit ku ñuul la. Àdduna bi ba mu daj, Sénégal ak ëpp daara yu jàngale alquran. Wax dëgg Yàlla, loolu ndam la. Te loolu daara ji firnde la ci. Ndax saa bu ne boo fi ñëwee fekk ñu jàng alquran, yor nañ seen kaamil di wàcceel seen bopp alquran. Ñu dëkk ci koñ bi xam nañ li may wax. Kon ñoom ñu ngi sa yoon la. Mu tegaat sa xasaay tamit màgg yii nga xam ne da koy jëlee si alquran, mu mel ni meew ak soow, meew ak diw ñor. Meew mi booyee bu ñoo gis diw ñor bi, kon mu ngi ci biir. Kon booy jàng alquran mu nga ci biir, waaye boo jàng xasaay yi jàng alquran, ndax ay xasaay yu bëri ay alquran lañ leen tëggee. Ba tax na xasaay ji moom li ci war sëñ bi da koy def ba pare, ñawu sotti la ñëw jàng rek. Loo ci bëgg nag, loo ci fas rek mu nga ca. Fasal nañu lépp ci biir, lépp a ngi ci biir. Kon nañ ko fonk. Ba tax na ñu ngi yëngatu si xasaay, ay kuréel yu bëri di yëngatu si wàllu xasaay, ñu tëddee leen ahlul xasaay. Loolu si jamono yi sëñ Baara la tàmbali, sëñ Sidi Muxtaar, ba fii ñu toll tey. Gannaaw sëñ bi ay doomam kenn nekkatu fi, te liñ ko war a liggéey yëpp def na ko si xasaay ji. Kon nag ñu ne léegi nag liggéey bi mooy xasida ji, nañ ko def si xasida ji. Ba tax na jamono bu nekk gis ngeen ahlu xasaayid ba ci gànjaay gi am nañ ci bis, ñu ngi dox di yëngutu ci lu mel. Jëwriñ yëpp waa daara ji ci lañ bokk, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci xasaayid ci dëkk bi, ñëpp bokk nañ ci. Lépp pour doxal xasaayid mu jëm ca kanam. Ndax nag mbir nag bu jëmul kanam rek day dellu gannaaw, te mbir mi nag lépp ngay jëm sa kanam, dara dellu ci gannaaw. Ba tax na dimanche bi passé jëwriñ demoon na Touba ci turu ëllu xasaayid yëpp, ñu doon jéem a dajale as tuut luñ waajale ziyaare sëñ bi. Ah, xëy na dëkk bi ak crise àdduna bi moo tax lañ am bëriwul. Amoon nañ benn sagaru 100 millions rek, waaye nag di ko xeeb loolu te bëriwul. Dëkk bi ni mel ak crise bi, te xam ne loolu yëpp teg koo ca kanam rek la. Di sant baax Cheikh Babacar ci liggéey bii muy def. Dundal na diine, dundal na lislaam, waaye dundal na xaqiiqa. Xaqiiqa nag sooy dund si lislaam mu ngi ci biir. Soo ko xamee di ko dundal xayrul. Ñenn ñi nag dañ koy fisal, ndax dafa am ñoo xam dañ leen wooteloo, am ñoo xam ne kenn woote wut, kenn wooteloo wut leen. Ba tax ne nitu Yàlla dëgg, ki nga xam ne dañ ko wooteloo, su wootee def na la mu war a def. Ki ñu wooteloowul nag mu wootee wax lu mu war te wax, wala la mu war a wax sax wax na ko, waaye.
Fa ñuy waxee, buñ ko loree ñooñu duñ ci am bàkkaar, ndax kenn woote luwu ko. Waaye ki ñu jox ndigalal wooteel nag dafay dem woote ji. Mu ngi mel ni nabiyu ak mursal. Nabiyu xam ne lépp lu nabiyu lu mursal xam, waaye kenn yónniwu ko. Moo taxit kenn waxluwu ko fenn, dafay noppi jàppalam xam di wax la ko Yàlla sant, waaye nag forcé wu ci kenn. Du jël jaasi, du xeex, du ci def leen. Ñi nga xam ne dañ leen woote loo nag, ñoom dañuy woote, ndax sëñ bi dañ ko waxoon ne sa waa kër yi nang leen yar ci himma laa bi dars. Himma nag lépp nga ca. Ak tafaawuti bil himam laa bil arzaq. Rawante bi si yitte dong la. Dañ ne himmatul mar'i wara kulli shay'in walaw kaana min ba'di arshillah. Nit ki bu amee yitte te fas yéene dox, fi mu bëgg àgg dana fa àgg, ndax dañ ne lépp loo xam ne dinaa ko nee nga dinaa ko am mbaa ma dee, danga ko am te doo dee. Loolu nag mooy yitte. Yitte nag mooy yóbbu doomu aadama fu mu jëm, fu mu bëgg àgg rek yitte moo ko fa yóbbu. Te ku ne xam ne ne Cheikh Babacar ak ñii mu àndal yitte ju rëy rëy la ñuy doxee. Waaye nag bi ñu àndee seen yitte di dox it, doxuñ ci ngëlëm, doxuñ ci lëndëm, xam nañ fi ñuy teg seen tànk te ñu ngi ko fay teg. Waa xaqiiqa duñ leen jam, waaye waa sharia yi jamuñ leen. Kon ñoom dañoo boole ñaar yépp. Kooku nag moo yeyee topp ki nga xam ne dafa boole xaqiiqa ak sharia, xuqa lahu an yutaba. Kon moom teg nañ seen tànk ci siraatal mustaqima, ñi ngi gëstu yoon yu mag ñi jaaroon, teg ko seen tànk di dox di ko doxee. Yemuñu sax, mais dañ koo yaatal nag. Xam ne xëccoo asa séentu asamaan jarul buuxante, te ñun sëriñ bi daf ñoo sant ñu yaatal. Yaatal boobu moo tax boo gisee bisam bi ni mu tëddee, da nga xam ne kii yaatal na. Ndax bu jëlee imaam Maas Dia jël mbir mi yépp ci wàllu alxuraan teg ko ci loxo ba xasaay bi, wax dëgg Yàlla bu xamul dana laajte lu tax. Waaye nag loolu yëpp pour yaatal la rek. Te nag yaatal nag lu yaatu moom dafa gën di ko xatal, ndax kenn du fekk lu Yàlla yaatal ba noppi nga di ko xatal. Mboolem kilifa diine yi ci dëkk bi, kenn ku nekk xëy na bu jot bi àggul mu yegsi si yow, waaye yéeneem bu sañoon mu ñëw ba ci yow ànd ak délégation yëgal si la bis bi. Loolu defe naa ne waa dëkk bi yëpp xam nañ ko, waaye ñoom it ñu xamal ko seen bopp. Xam nga wax dëgg Yàlla jot yombul, te nit boo xewlee ñi nga gën a jege ñoom ngay fàtte. Moo tax ñoom it xaaruñ kuy ñëw si ñoom di leen yëgal. Ku yëg rek xam ne le 11 mooy bisu sangu fay ba, ñëpp ñëwal nañ seen bopp. Parce que boo xoolee ñu fi ñëw ñëpp, mën ngaa wax ne teewuñ te ñoom di leen ko yëgal, waaye nag seen yitte ak seen pas-pas, xam sang bi fi mu leen féetee, moo tax ñoom itam ñu daal di bàyyi seen lépp ak jot ni ñu jëfee, daal di ñëw jëmmal bis bi. Te jëmmal bis bi mooy jëmmal lislaam. Lislaam nag day mbir moo xamante ne mbirum ñëpp la, waaye nag tool yi bàyyi kenn ku naan maa moom. Inna akramakum daal indallaahi atqaakum. Ku la gën a ragal Yàlla rek moo la ci man te moo la ci raw. Ba tax na ñoom jóg nañ fàtte seen yoon, xàll xam na kat diine ji du diine bàyyi kenn, waaye diine xam la ak jëfe. Moo tax ñu dégg bay ba sëriñ bi waxoon ne wa man nahaakum ani taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami. Képp ku leen tere ngeen wuti xam-xam rek, xamal ne yoonu seytaane la leen tegtal. Bañ déggee loolu leen jóg nag fogu takkaayu takk seen digg uti xam-xam. Kër gi boo fi duggee daara ji da nga xam ne xam-xam a ngi fi. La lay yëm kay mooy fu ñu ko jàngee mooy kéemtaan la, waaye xam-xam moom mu ngi fi si ñiy gëstu xam-xam te ñëw te fii ñëw di jog ñoom ak ñoom di leen gëstu. Mu waxaat ci mu changé waat bayit bi ne fa huwa xalifatul aynil mujrimi. Ku leen aaye wuti xam-xam, kooku kan mooy xalifa seytaane su ko suuf. Kon fa saari'u turran li wajhillaahi, na ngeen jóg yéen ñëpp vitesse ak daw ngir jëm Yàlla ji uti xam-xam. Mu waxaat ne wa in xiftum xajal, yéen jeunesse yi, su nga ragalee gàcce, fa qaddimu taalluman ala amal, na ngeen jiital xam balaa ngeen a jëf. Ñii nag balaa ñoo jëf dañoo jiital xam, gëstu ji ba xam fi ñuy teg seen tànk, doogu ñëw nag woote daawatul xaq. Woote dëgg nag ku ko bëgg a def da nga koy teg ci dëgg. Soo gëstoo muy dëgg, boo avancé muy dëgg, gauche ak droite ko ak suuf, foo xool muy dëgg. Ndax boo ko defut it ñi contre dëgg ngi fi, te faaw ñu ñëw jàkkaarloo ak yow, te buñ la posé question yow mënut a tontu kat, loolu moom du tax. Kon am na loo xam ne nit ki boo koy samp day fekk nga waaj ba jekk ba taxaw ba dëgër. Buñ ne Mbàkke rek nga ne ñexeel, acca rek nga ne aywa, fuñ la fekk rek pare. Te man xam naa ne sang bi question bu muy delloo man de xaw ma ko, man xaw ma ko. Danaa fi ñëw lu bari, mu yaakaar ne moom mooy jëlee ci man, waaye man may jàng si moom te xamul loolu. Saa boo fi ñëwee dama ut lu ma si dool, lu ma dollee ko, ndax a ziyaara ziyaara duñ fi ñëw rek bis bu set nga jëlee fi lu bees. Te ku waxtaan ak moom ci xam-xam, li ma leen wax rek, li lay yéem mooy fu mu jàngee. Charia loo ko si laaj dana la tontu, xaqiiqa moom dama ko jële. Loolu ñuy dund xaqiiqa xam nañ ko. Soo maam yi nga xam ne ay am lañ na nga xam ne xamuñ loolu, waaye nag ñu ngi gëstu di jéem a roy ci seen tànk te xam ne loolu dong la. Ndax ñaari gaal rek a fi ne, Gaalu sharia ak gaalu xaqiiqa. Dañoo wax ne nag kenn maanaa dañ ne xaqiiqa wala mbir booy toppandoor borom wilaaya, soo ko toppandoo ñaar dong la wala ñett: borom may ak borom moy. Dañoo niroo, may ak moy dañoo niroo ci leen di bind. Boo commencé ñu niroo, may kii borom may la, kii borom moy la. Sëñ Abdou Khadre Mbacke da ko doon misaal, mu ne dafa mel ne ñett ñu ànd ci biir géej gi, géej gi sàmb raax, gaal gi tëb. Ki man ndox moom jékki-jékki ne mas ci biir ndox bi ak li géej gi jax-jax, nuur dem fu ko neex, ñëwaat yéeg ci gaal gi. Kon borom may la. Ki nga xam ne borom mooy la nag, toppandoor doo ko seexee ne mes, moom it toppandoor ko ne potox, gaal gi dem ba léegi kenn gisaatu ko. Yow mi des na xam nga sa bopp, borom may nga wala borom may nga, ko ci toppandoor yaa xam sa bopp. Question baa ngi noonu. Kon kenn ku ne balaa nga suubu si mbir, na nga ko seetaan bu baax, ndax ne waxtabiri rijaala qabla suxba, na nga tànn góor ñi, na nga tànn ki ngay àndal balaa nga ànd ak moom. Ndax boo àndee koo xam ne ni zoo xobrim saa safa dana la dugal ci kàmb gu la neexul. Kon na nga xool koo xam ne ku yeewu la, ku ñor xomm, xam fi muy teg tànkam, nga teg ko fa, bu teggee nga teg, ngeen ànd dem. Sang bi nag waxul ne gaa yi dem leen ma ñëw, déedéet, daf ne kaay leen ñu ànd dem. Ci lu mën a doon nag, kenn jiituwu ko ca, du ci liggéey bi, du ci zikkar bi, du ci njàng bi, du ci lu mën a doon, lépp rek mooy général. Général nag ku ne xam ne ko ci guerre ban rôle la siy joué. Waaye nag janaaxul ay man yi mu nekkal, muy ay naayibam wala ay colonel yi ànd ak moom, wax dëgg Yàlla ñoom it kenn demul ñu des, muy Cheikh Ousmane ak Sëñ Fall, kenn demul ñu des. Wax dëgg Yàlla teg nañ seen tànk fa ñu war a teg te triché wuñ ci li nekk. Yàlla Yàlla dëgëral leen. Kon muy bañ a guddal ci wax ji rek, di sant ñëpp, kuñ tudd kuñ tuddut. Bay abu bi ñu présenté daa fekk nekk ko fi woon, waaye ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Oustaz Lamine teewaloon na la fi, su teewalee gannaaw mooy imaamu Kër Baay, bu teewee rek waa Kër Baay yëpp teew nañu. Moo tax bi ñu présenté nekk ko fi, waaye bi nga ñëwee macha Allah, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Su ko defee sang bi dafa am ñaari yëgle wala ñett yoo xam ne su ma si amee ndigal sañ naa ko, ndax sañ naa ko jàllale. Bismillah. Benn bi mooy ak cant la. Sant nag ak dollee ko rek lay àndal. Mooy ku ne xam ne ne Oustaz Lamine mii dafa am lu ko dalal jëmm yee passé, muy daara ja muy jàngale alxuraan, daara ja daal lakkoon. Benn waay boo xam ne Yàllaa ko nattoo na mu mel, mu ñëw jaar fa lay bànneex ca moom, mu def ko sa daara ja ànd ak sañ-sañu Yàlla, te loolu la Yàlla dogal, faal li maa yurid, jël ànd taal daara ja ba mu ne jëppet. Loolu nag ak sant Yàlla la, gannaaw kenn loru wu sa. Yàlla Yàlla dolli tawfiq ak taysiir. Loolu nag tax na ba bu ko waa Gànde yëgee, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, ak mboolem ay may si ndigalu sëñ Kayre, kenn ku ne dugal nga sa loxo, ñu dajaleel ko alal ju baree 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 bari, ñu ne daara ji waratul nekk mbaar, nañ ko tabax. Ndax fu alxuraan kat, wax dëgg Yàlla, warul nekk foo xam ne nii bu neexee waaye la ñu taal ko muy tàkk, déedéet. Kon na si ñëpp jàpp, ñi ko yëguloo ni dañ xam ne daara ja dañ ko bëgg a tabax, fasatu yéene mbaar ko, tabax bu rafet, ñu équipé ko, wutal ko ay tablement table, ba ku ñëw fii xam ne fii daara ñuy jànge alxuraan la, ba la fa daloon dootu fa dal. Ba ca des it, ku ne xam na Cheikh Baye Awal nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Willane rahmatullahi alayhi, daf fay ganasi le 24, moom mii lay ganasi le 24. Loolu nag waxuma taalibe Baye du ñoo tax ñuy wax, waaye ñeneen ñi tariixa yi des ñoom lañ ko yëgal. Si bis boobaa kenn ku ne na nga jàpp ne Cheikh Baye Awal ñun lay ganasi, ndax kat tout tànk la ci at, waaye mag la si jëmm. Kon mu mel ne ay baayam lay fekk si, ay wëllëre baayam lay fekk si, ñi doon seqal ak baayam fii Cheikh Abdoulaye Willane bu fi ñëwaat, dëkk bi yëpp doon dajee fa ziyaare si ko. Wëllëre googu kat la bëgg a nemmeeku si, jaare ci Oustaz Lamine mii nga xam ne mooy buntu Baye Wilane ci dëkk bi. Loolu nag.